Hello, est-ce que mën nga melole nit ci làkku anglais? Soo bëggee wax nit ki nii la mel ak nii la mel, naka nga koy defee ci anglais? Muy how to describe someone in English. Mu nekk lu am solo lool, waaye dañuy jàngale naka ngay laaje aussi nit ki nan la mel. Dañuy am dialogue bu gàtt. Dialogue bi nag mi ngi wax ci how to describe someone, muy naka la ñuy melale nit ki. Dialogue bi ci loolu lay wax. Ay def ni: What does Maysa look like? What does Maysa look like? Maysa nan la mel? What does Maysa look like? Maysa nan la mel? What does Maysa look like? Maysa nan la mel? Bi ni ko: He is a short guy. He is a short guy. Waaju gàtt la. He is a short guy. Waaju gàtt la, maanaam Maysa waaju gàtt la. He's got a round face and brown eyes. He's got a round face. Mi ngi yore kanam gu rond. A round face mooy kanam gu rond. And brown eyes, ak bët yu marron. Kanam ga dafa rond. Dégg nga, mi ngi koy melale. Lim njëkk a wax mooy waaju gàtt la. Kon di nga bàyyi xel ni kim lay wax du ko njool. Maysa du ko njool, mais ku gàtt la. Bane bi topp mooy mu ni la mi ngi yore, he's got. He's got mi ngi nekkoon he has got. He's got, mi ngi am wala mi ngi yore lan? A round face, kanam gu rond, and brown eyes, ak bët yu marron. His nose, bakkan ba wala bakkanam, is quite long, dafa gudd, bakkan ba dafa gudd. And his mouth, gémmiñam, is really big, dafa rëy lool. Kon melal na la nan la Maysa mel. Dégg nga laaj: What does Maysa look like? Maysa nan la mel? Mu ni ko Maysa de waaju gàtt la, aussi kanam gu rond la yore, ba pare bët ya marron, bakkan bu gudd, mu yore gémmiñ gu yaa. Dégg, he's a short guy. He's got a round face and brown eyes. His nose is quite long and his mouth is really big. Ok, kon soo bëggee laaj nit ki nan la mel, yomb na lool. Xoola misaal mi def ni: What does Maysa look like? What does Maysa look like? Maysa nan la mel? Kon su fekkee da nga bëgg a wax diw nan la mel, boobaa boo ne what does, da nga ciy teg ki ngay laaj nan la mel. Peut bu doon jigéen la, ni ki Fatima, dama naa: What does Fatima look like? Bu doon Abdou la, ma ni: What does Abdou look like? Kum ci man doon rek, defal tur wi foofu. Dégg, bu doon tey dafa nekk maanaam jenn jigéen la, ma bañ a jaar ci tur wi, man na maa wax: What does she look like? Fekk na ki may waxal xam na ni jigéen ci jenn jigéen la ñuy wax, wala que ñu jaar ci tur wi, ma ne ko: What does she look like? Nan la mel? Dañu xool lenn ci ay adjectives yu am solo mu aju ci jëmmi nit ki. Dégg nga, mu aju ci jëmmi nit ki, dafa rëy, dafa tuuti ak yooyu. Dégg nga, mu ni muscular. Muscular dafa am muscular, strong, weak, slim, thin, short, tall, fat. Dégg nga, yooyu ay melokaan la yoo xam te ni jëmmi nit ki mën na nee mel. Muscular mooy koo xam te ni yaram bi dafa taxaw, muscle yi dëgër, yaa ngi dégg, maanaam mooy ko am doole, comme ñi nga xam dañuy entraîner. Dégg nga, muscular. Strong. Strong tamit mooy ko am doole. Strong mooy ko am doole, strong. Weak. Weak nag mooy ku néew kàttan. Weak, ku néew kàttan, koo xam ni bëriwul doole. Dégg nga. Slim. Slim mooy ku tuuti, waaye am na bane bu wee thin. Thin ak slim nag, Thin boo ko waxee nit ki mën na la mere. Waaw, ndax dañ ni slim la nit ñi gën a bëgg, ndax thin dafay doon lu bari koo xam dafa doon sew sewaay boo xam te ni bëggut ku ko wax. Yaa ngi dégg? Maanaam sewaay boo xam te ni peut-être ñu bari neexu leen. Yaa ngi dégg? Mais nit ki mën na tuuti tuutaay boo xam te ni du doon lool lool. Kon daal jàppal ne slim moo gënal gaa yi, ndax dañ ni moo gën a rafet que thin. Dégg nga? Short, short mooy ku gàtt, am ngàttaan. Tall mooy ku njool. Tall mooy ku njool. Fat mooy ku rëy. Dégg nga? Ku pata. Fat mooy ku pata. Kon tamit da ngay jàppale bu baax a baax melokaan yooyu ñu la wax, ndax dina la gën a dimbali su fekkee da nga bëgg a melole ñenn nit ñi. Comme man nga wax he is short, dafa gàtt. He is short, dafa gàtt. He is short, dafa gàtt. He is tall, dafa njool. He is tall, dafa njool. He is tall, dafa njool. He is a thin person. He is a thin person mooy waaju tuuti la. Thin nag lu ci baaree bari dañ koy faral di melole jigéen, waaye dinañ ko melole aussi góor. Waaw, mais lu ci bari dañ koy faral di melole jigéen ñi. He is a thin person, waaju tuuti la. He is a fat guy, waaju pata la. He is a fat guy, waaju pata la. Ok, dañuy gën a yaatal rek. What does Lahat look like? Lahat nan la mel? What does Lahat look like? Lahat nan la mel? Mu ni he's got a round face and small brown eyes. He's got a round face, mi ngi yore kanam gu rond, kanam nga dafa rond, and small brown eyes, mu yor bët yu ndaw te marron. Dégg? Kon mi ngi lay meloleel jëmmi Lahat. Da ngay jàpp yi describing a face. Su fekkee da ngay melole kanamu nit ki, mën nga ko melole nii. Size, bu fekkee taille bi la, yaa ngi dégg, ndaw, rëy ak yooyu, mën nga wax lan? Big. Bu fekkee dafa yor kanam gu rëy, mën nga wax big. Su fekkee kanam ga dafa tuuti, nga wax small. Dégg? Kon size nga def big wala small. Su fekkee nag maanaam melow kanam ga, forme bi nga xam te ni moom la kanam gi yor, muy shape, man nga wax lan? Round muy rond, oval muy oval, lu mel ni genre nen. Waaw, forme nen, loolu la ñuy wooyee oval, mooy oval. Dégg? Kon bu fekkee shape mën na nekk round, rond, wala mu nekk oval, muy forme nen. Dégg nga? Oval. Ok, kon round ak oval, oval mu nekk forme nen, muy melokaan wala shape la. Dégg? Forme kanam mën na nekk noonu. Ok, bu fekkee nag da nga bëgg a describe eyes, su fekkee da nga bëgg a melole bëti nit ki, size, bu fekkee maanaam taille bi, comme ni ma ko waxal léegi, ni mu toll, big mën na rëy, small mën na tuuti. Color, bu dee couleur bi, mën na nekk brown, maanaam mu yor couleur bu marron, green mu nekk vert, gay na vert. Kon mën na nekk vert, mën na nekk lan? Brown muy marron. Listen and repeat. Déglul te nga baamu, déglul te nga répété li may wax. Kon da ngay ànd ak man ci phrase yi ñëw, bul ma bàyyi rek may wax, mais àndal ak man. Dégg? What does Omar look like? Omar nan la mel? What does Omar look like? Omar nan la mel? What does Omar look like? Omar nan la mel? Mu ne he's got a round face and small brown eyes. He's got a round face and small brown eyes. He's got a round face, kanam ga dafa rond, mi ngi yore kanam gu rond, and small brown eyes, yore bët yu tuuti te marron. What does Astu look like? Astu nan la mel? What does Astu look like? Astu nan la mel? What does Astu look like? Astu nan la mel? Mu ne she's got a small oval face and blue eyes. She's got a small oval face and blue eyes. Ma nga yore, she's got a small oval face, oval face. Mi ngi yore kanam gu tuuti ba pare daal di oval, muy kanam gu mel yor forme nen, and blue eyes, ba pare mu daal di yore bët yu bleu, bët yi dafa bleu, ba pare kanam gi oval, ba pare tuuti. Anglais taf taf, li moo nekkoon suñu leçon.